Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu baaxoo di seetaan, ñu ngi ziar ñëpp di balu ñëpp àq, surtout ñi ñu fekk ci biir salle bi, di ziar bu baax Serigne Assane Kane, ñu ngi lay ziar bu baax a baax Kane Diallo Diéry. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Aysatu, bu nu jiitalee sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, niñ ko baaxoo sante te mooy wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi ala kulli halin.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi lasi.
Alhamdulilahi lazi.
Lam yataxis.
Lam yataxis.
Saahibatan wala walad.
Saaxibatan wala walad.
Walam yakun lahu.
Walam yakun lahu.
Sharikun fil mulki.
Sharikun fil mulk.
Walam yakun lahu.
Walam yakun lahu.
Waliyun.
Waliyun.
Min lasul.
Min lasun.
Wa kabirhu.
Wa kabbirhu.
Takbira.
Takbira.
Ci xeeti cant yi boobu ci gën a mat, dafa boole sant Yàlla ba noppi bàkk ko, ba noppi wax ay jëfam, li ko kenn dul fekk moom Yàlla, ak li nga xam ne lu ko ne Yàlla fekk la ca defal la ko. Moo tax boo waxee maanaam sant boobu, da ngay boole kaw ak suuf, ndeyjoor ak càmmoñ, penkook yëpp.
Moom rek a ngangu naayam.
Waa kay soxna Aysa, nu siyaar suñu mbokk yi fu nu mën a nekk ci àdduna bi, depuis Amérique Dem Màkkatul Mukarram.
Dem Màkkatal Mukarram.
Tey da ngaa weex sax.
Yow yaa ma triché.
Non, yow moom am nañu.
Aziz weex bi moom bu paree dina ma wax lan la def ba sol.
Aziz Contagieux la wala lan?
Télépathique la.
Foog ñu régler benn affaire après. Ñu dem Màkkatul Mukarram, siyaar yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkaam ju tedd jooju, julli fa 40 prières, jóge fa dem mi Makkatul Mukarram, tawaf Kaaba ga, julli Maqama Ibrahima, naan sam-sam, daw Safa ak Marwa, dellu ca dal ya, waajal dem Muna, jóge fa dem Arafa, jaar Musdalifa, dellusiwaat, noppalu tuuti, dem sànni jamra, dellusi Kaaba, tawaf ko, aj gi jeex, ñu tàggoo ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye dañuy dem Amérique.
Waaw.
Siyaar sunu xarit yu baax ya fa nekk yépp nag, tout le monde, président, présidente, di leen ñaanal Yàlla tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ak ñeen fa nekkal ñëpp sa dëkk ba.
Ak nouveau yi.
Ak nouveau yi nga xam ni boo ko dee seet sax da ngay wax ni ñoo gën a engagé wu.
Wallaahi.
Xam nga Senewcom Média li ci yéeme, ku mujj a ñëw da ngay jàpp ni moom.
Wallaahi, comme diine rek ndeysaan.
Yàlla xam na loolu.
Bokk nga.
Parce que yitte gi nga koy jox, yëg gi ak la vrai témoignage yi ngay joxe yi nga xam ni Assis daf lay, damay wax ne toujours saa yoo ci kenn waxee bu noppee rek nga sawar ci liggéeyaat ko.
Ndeysaan.
Mais heureusement dañu waxoon ni ci wàllu diine bi suñu borom waxee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko mission baa ngoog, fi nga jëm si léegi dina ko andi. Yonent bi wax ni ku nekk ci yéen na ci jàpp balixu anni wala bi aaya. Waxul Makkatul Mukarram. Yëg nga ne mission yonent bi alayhi salaatu wasalaam, soxna Aysa, li muy rëy rëy, sallallahu alayhi wasallam génnul Makka,
Déedéet.
Biir Makka rek la yem.
13 ans yi.
Ci 23 ans yooyu nga gis, même 40 ans yi ko jiitu, ay junjee ngi foofu yoo xam ni am na lu ñëw ci kanam dana ci feeñ.
Ndeysaan.
Ku génnul réew mi nga nekk
Ndeysaan.
te sa kàddu war a daj àdduna kaafatan lil alamin, kon ay représentant defe naa mooy ay ambassadeur.
Ambassadeur.
Dana baax lool ci yow.
Ndeysaan.
Na nga yëg ni Senewcom Média ambassadeur du Rasulullah alayhi salaatu wasalaam boo xam ni moom mérité na li ñu ko tabb ambassadeur 100%, parce que bu dee seen ambassadeur yi ñu xam par réew ngay couvrir, waaye bu dee bii nag monde bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon gàcce ngaalaama Senewcom Média ak ñu ko seqal ñëpp. Bu ko defee kon nu nuyu ñëpp, jox leen loxo, balu leen àq ci yitte yi ñu am ci ñun, dañu dabu yenn saa yi téléphone yi jafe.
Wallaay.
Waaye li sëñ daam di wax rek, ku ñëpp soxla te boo dee kenn Boo bëggee di répondre ñëpp, yenn saa yi mu xaw a am diis ci sa côté. Waaye bàyyi na ñëpp xel. Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Kon da ngay nuyu 50 réew yi ak nangam.
Continent yi.
Waaw, yi ko ëmb, yi mu ëmb moom Amérique. Ba tax mu tudd America wala mu tudd États-Unis.
Les États-Unis.
Waa kay, ay réew a tax. Da ngay daal daw rek dem Europe.
Union bi yëpp.
Union bi yëpp nga nuyu leen. Dale ko ci gable gi muy Paris la France. Ak yi ci biiram moom tam.
Dem Marseille.
Marseille, Lille, Nantes, Nouvelle-Calédonie, tout ça. Ba kere ngay génn frontière. Ah, demal Italie, demal Espagne, génn foofu Turquie, Suisse, Genève, ah, Atlanta, Londres, doo bàyyi fenn soxna Aysa.
Ndeysaan.
Ñëpp nga siyaare leen te ñaanal leen Yàlla, suñu soppe yu baax yi ne foofu.
Loolu wax soxna Mboose lañ fay fekk.
Waaw, soxna Boose moom borom ñaan yi mu ngi ci Amérique.
Ndeysaan.
Ndeysaan, Yàlla na ñaanam yi nangu.
Wallaay.
Bu ñaan yi nangu, àdduna bépp am jàmm.
Ndeysaan.
Yaa ngi gëj a dégg lool ñoom Awa Sow, nee naa leen dañuy daw res.
Waaw.
Kenn mësu ko gis. Ñoom soxna Xadi moom jot naa leen fan yi passé.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ma rek aussi jot nañ ko. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Toujours ñu ngi bàyyi xel liggéey bu rëy bi. Soxna Aysa, nga dem ci réewu naar yi. Demal Turquie, Koweït, Bahreïn, Oman.
Libi.
Fépp la ñoo ñuy topp ba ci Libi gii ndeysaan ak seen coono, Yàlla na ko Yàlla dindi.
Wallaay, amiin yaa
Même Irak ñu ngi ci coono, Yàlla na ko Yàlla dindi. Suñu xarit yi ne foofu ñu ngi wax rek.
Ndeysaan.
Ah, fan yi ñoo ngi dem ba Congo Kinshasa, ñoom Moussa.
Wallaahi.
Suñu xarit yu baax yi ne foofu ñu ngi may jot fan yi. Foo jàpp ni Senewcom Média laqar ci dugg ci ruq ba rek, ndekete am na fa baas.
Wallaay.
Loose fa foofu di defal leen teeg ña fa nekk. Yàlla defal ñëpp jàmm, tawfeex ak sutura. Ba ci seen aéroport yi, suñu mbokk yu baax yooyu doon nuyu.
Ndeysaan.
Demal Gabon, bala nga ne Afrique rek ci gàttal, nga xam day yóbbaale lépp.
Continent Afrique.
Waaw, continent africain. Doo bàyyi benn dëkk parce que il est temps fi mu nekk nii.
Wallaay.
Ñu siyaar ñëpp te ñaanal leen jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Doog a del si fii ci suñu réew. Siyaar kilifa diine, kilifa aada, suñu membre yi Senewcom Média yëpp, auditeur, auditrice ñëpp, ñu ndokkeel leen, ñaanal leen Yàlla tawfeex ak sutura. Ba ci salle bi ñu nekk, ñi fi nekk ñëpp ànd ak ñun. Ñu nuyu leen te dalal leen comme ni ñu àll bi digloo, ñoom noonu la ñuy toppee. Di la siyaare bu baax, Adja.
Amiin.
Adja, na nga def?
Sant Yàlla ba waroon a dem Màkka ren fomm.
Waaw.
Màkka fomm, xëy na déwén incha Allah.
Ren moom suñ borom moo ñëw ne toogal fii xaar.
Waaw.
Mais comme vacciné wu nga yow, gàtte ko foofu rek.
Di ko xaar.
Waa kay, mu ko dina baax incha Allah, vaccin bi du yàqu. Abdou Aziz Kasalik bis bu demee màkk ba ñëw. Ndaw mën a xobale ko. Du dégg Abdou Aziz nag. Ay ku ko woote néew ko El Hadj Abdou.
Alaaji Abdou.
Di nga am, nga xam ne am nga problème.
Dëgg la de.
El Hadj Abdou rek lay dégg. Yàlla na ko Yàlla def ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu si Yàlla bu baax soxna Aïssa, ndokkeel la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, di la ñaanal bu baax a baax ci liggéey yu rafet yi. Ah, man xaw ma star nga.
Waaw.
Xaw ma artiste nga.
Xam nga dafa mën a tooñ Aziz.
Non, gars yi dañoo gars yi ko wax ci seen bi. Benn soxna moo ma ne yenn saa yi nga génne yu bees. Ni ma ne nag ay seen da nga koy xas, man ko de xasuma ko, sama doom bàjj la moo ko assis émission bi fi indi noonu. Te yenn saa yi ma laaj ko yoo xam ne baati wolof mooy wax yu kenn xamut. Waaye tey moom di nga tontu de.
Tey ngeen dama tontu.
Ah, baax na, comme caax joxe woon naa caax yaa ngi assis yéen nekk pee ñi ci topp topp ci. Ñu doog ko ndey fi ñu jëm.
Ok.
Ay.
Maa ngi xaar message des jeunes yow Abdou Aziz ba nga ñëw.
Waa kay.
Nga wax sa réponse.
Bu joxee réponse ba noppi nga joxe sa réponse mu ñoo ko indi ci xam naa jot na ci yu bari moom fi mu nekk nii.
Incha Allah.
Abdou Aziz, ñu ngi lay siyaar bu baax. Dina ñaanal tawfeex ak sutura. Yàlla defal la ko nga am jàmm, augmentation ci lu nekk nag.
Amiin yaa rabbi.
Ba mu des ñàkk ak feebar.
Amiin yaa rabbi.
Yokk ci lépp ba mu des ñàkk ak feebar.
Amiin yaa rabbi.
Abdou Aziz, tey la àjjuma 11 septembre 2020. Yàlla nañ ko dund 2021.
Amiin yaa
11 septembre 2021. Ànd ak jàmm ak tawfeex ak sutura. Yi xew nii yëpp ci ay mbas ak yu kenn xamul, nga xam dégg ay commentaire sax duñ ko dese. Balaa boobu bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aysatu, ñu ñëw ci penc mi.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah, macha Allah. Kan Diallo Jéeri, yow tamit yal na la Yàlla defal nga àggale ak sa sago ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci rajo bi, waaye aussi également ci nga xam ne mooy télé bi, nga xam ne doon nañ am na ci ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci examen yi, ñu doon def bac. Donc ñi nga xam ne rek Yàlla dogalu ko ci ñoom mu nekk lu gën ci ñoom, ndax Yàlla lépp loo xam ne def na ko rek day lu gën ci doomu aadama, moo ñu gën a xam suñu bopp. Waaye aussi ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu am ko, Yàlla na nekk ñoo xam ne rek day nekk lu leen jariñ, lu jariñ seen réew, mais aussi Yàlla na gën ci ñoom. Yàlla na gën ci ñoom, Yàlla na leen Yàlla jàppale bu baax a baax, ñu jariñ seen réew.
Yàlla na ko Yàlla dogal ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ñu bari dañ leen contacter bu baax a baax ci ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy xool ci Senewcom Média, di ci profité ndeysaan ba Yàlla dogal macha Allah am ci bac. Donc ñu dellusiwaat di ñu wax avec mention spéciale, mention. Donc moo xam mu nekk loo xam ne rek lu neex la. Di wax ni Yàlla na ngeen ko jariñoo, ñi amul it aussi bu ñu découragé. Yàlla yaana. Donc jërë ngeen jëf Abdou Aziz, merci, ñu dem ñëwaat.
الله